Baax na, baax na, waaw. Ma dem. Gars yi, baax na. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax ci seen yi nga xam te ne ñoo fi teew tey ci li nga xam te mooy ci réunion bi am ci entre CNG ak promoteurs yi, ci décret bi nga xamante ne bi jóge na ci ministère de l'intérieur. Ñu ngi taxawal nag ki nga xamante ne bi mooy le porte-parole du CNG, muy Kandji Production. War a waxtaan ak moom réunion bi nga xamante ne bi am na ci diggante CNG ak promoteurs yi, lan moo ko waral. Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Thier, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers différents sites yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk tey pour ñëw tey ci ndaje mi nga xamante ne CNG daf ko sababoon digganteem ak ñi nga xamante ne bii ñooy promoteur de lutte yi. Te kenn umpale wut ne boo ne làmb, promoteur ngay njëkk a wax, ndax ñoom ñooy bailleurs yi. Ñuy fàttali rek ne waxtaan wi tey, ñuy fàttali ne waxtaan wi moo jiitu décret arrêté bi nga xam ne moom la ministère de l'intérieur génne. Waaw, boo gisee nag ñu woote waxtaan bi, boo gisee ñu woote waxtaan bi, dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon, woo CNG bi, xamal leen ne leen dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb, nit ñi di génn ci biti, ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg, ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññeeku. Ngeen jox ñu ci ay xalaat, bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu, làmb ji mën a continuer, ñëpp di ko seetaan, ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy drainer ci réew mi. Bi loolu amee nag, ñu convoqué promoteurs yi, communiqué bi dolli ko ci, ndax communiqué bi avant muy ñëw fekk na ñu convoqué woon promoteurs yi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Communiqué bi tamit bi mu egsee dafa firndeel rek li police doon laaj, li police doon laaj CNG bi. Gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare, CNG woo promoteurs yi, waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible, d'accord ci ne ñoom ay bailleur lañ naam, waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor, ndax avant nekk promoteur, citoyen sénégalais nga d'abord. Ci kaw loolu ñu waxtaan, décision yi ñu fi jëlee te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje mi, ñu nekk nii sama ginnaaw, mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne bii dañ koy siffler fii ci arène bi. Te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa te naaj moom lañ koy siffler.
16h30.
Mooy combat préliminaire yi.
Ok, premier combat.
Bu ñu ñëwee ci grand combat yi, amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19h dañ koy siffler. Gën gaa yàgg lañ wax. Su fekkee neuvième combat bi pare na ci 18h, balaa 18h15 ñu siffler grand combat bi, nit ñi seetaan ci, nit ñi ñibbi, kenn bañ a am benn problème. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi, bi mu nekkee ay sièges, 22 000 places la woon. Léegi CNG dafay am droit de regard ci billets yi nga xamante ne bii moom la promoteur yi di def. Léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22 000 billets ñëw ci stade bi, nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg wala muy indi yeneen problème ci biti. Dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi. Bu ñu demee ba gis ne liñ la autorisé woon egsi nga ci, ñu alerter police bi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee gis la, kenn dootu jaay, bu dee stade bi la, kenn dootu ci dugg. Lii mooy ñetti points yi nga xamante ne bii tënk nañ ko ngir yombalal police liggéeyam. Muy làmb yi di teel a commencé, làmb yi di teel a tas, nit ñi teel a ñibbi, promoteur yi di sàkk di wàccoo ak 22 000 billets yi nga xam ne moom la stade bi wax ne moom la mën a def ngir làmb mën a continuer, ngir làmb mën a ñoŋ. Lii nag day kàddu yoo xamante ne bi CNG moo ko tënk, ànd ceeg promoteurs yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci waxtaan wi, te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte.
Kon d'accord am na ci li CNG proposé promoteurs yi.
Waaw, ñëpp d'accord nañ ci, te ñoom ñëpp ñu ngi nii suñu ginnaaw, ndax damay fàttali ne promoteurs yi, avant ñuy doon ay promoteurs, ay citoyens sénégalais lañ. Amul kenn kuy nekk ci réew mi koo xamante ne bii jàmm ak jàmmi réew mi gënut a ñor promoteurs yi, parce que l'épanouissement et le problème de la jeunesse a toujours occupé une place primordiale dans le programme des promoteurs. C'est sur cette lancée que ñoom ils sont devenus des promoteurs pour produire et promouvoir la jeunesse sénégalaise en passant par la lutte, muy domaine bi nga xam ne ñoom Yàlla da leen cee natt ñu nekk ci di ci yëngu. Kon nag kuy def loo xamante ne bii da ngay contribuer ci développement bi, doo lor kenn. Kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñoŋ, d'accord nañ ci à 3000 % ngir làmb teel a commencé, teel a tas, billet di réglementé, muy jàmmi Sénégal.
À part loolu, ba mu jeexee dañuy gis benn circulaire bu génn démb, ñu ne dañuy arrêté làmb ba jusqu'à nouvel ordre. Loolu CNG ndax la ko gisee?
Non, waxuñ dañuy arrêté làmb, dañ ne police dafa def communiqué ne dootul yóbbu policier ci làmb yi jusqu'à nouvel ordre. Ndax ñoom am na luñ ñu laaj. Dañuy xaar ñun ñu tontu leen ci. Ñun nag waxtaan nañ ci ak promoteur, d'accord nañ, dañ leen ciy tontu. Di rafet njort yi ne incha allahu rabbi mbir mi mën naa jugaat, ñu continuer suñu activité incha allah. Beneen bi ci des ci face à face yi. Amatul benn face à face bu ñuy autorisé benn mbër Ngay indeeti benn accompagnant di ko indi foofu, di ko dugal ci biir ba muy indi benn coow.
Ok.
Loolu waxtaan nañ ci ak promoteur yi. Ba promoteur yi lépp lu leen ne CNG ne lii lañ bëgg, ñoom ñu ne waaw ngir làmb jëm kanam.
Mais ci wàllu face à face yooyu, dañuy gis promoteur bi day jël li nga xamante ne mooy accréditation jox ko mbër, moom mbër bi tamit di ko jox ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal. Est-ce que décret boobu bu génnee tamit, promoteur bi yëkkati ci suuf jël bracelet yi jox ko yeneen ñi ànd ak mbër yi, loolu mun ngeen ko
Loolu moo jeex.
Jërëjëf Jili. Non, loolu contrôlé nañ ko. Li tax ñu koy contrôlé mooy promoteur bi mooy def te promoteur bi lañ waxtaanal. Promoteur bi d'accord nañ ne ñoom ci seen biir kenn dootul jëlati bracelet di ko joxe ci ñu jiitu li CNG maye, kon encombrement dootul am. Kon point boobu waxtaan nañ ci ba rek dootul am benn bracelet incha allahu rabbi.
Léegi beneen bi mooy que tey ku ne xam ne Ama Dia dafa waroon tëgg làmb suba ci kàttanu Yàlla, Bamba Milano waroon tëgg dimanche ak Alburax ak Gaston Production. Làmb yooyu naka lay mujjee ak lan moo ci solution après?
Samedi.
Waaw, non, lamb yooyu ni muy mujjee nag, wax dëgg Yàlla, xam nga CNG c'est un démembrement de l'État.
Ok.
Te amul ci règlement yi. Lamb mënul am sans sécurité.
Sans sécurité.
Bu fekkee nag police dafa def communiqué ne mënul yónnee sécurité léegi ci lamb yi, dañuy tënku ñoom ci liñ wax. Ñaan Yàlla nag ak suggestion yi ñu leen jox, bu ñu leen yóbbulee lettre bi ñu levé waat ko. Mais loolu ñu wax feeg dindeeguñ ko, lamb mënagul am parce que kenn mënul tëgg lamb sans sécurité.
Ok.
Waaw.
C'est bon wala?
Mais Thier, léegi li ma bëgg a xam dans tout ça, tey maanaam communiqué bi muy wàcc, le promoteur bi nga xamante ni moom moo doon organisé dimanche, moom bu communiqué bi wàccee, est-ce que le président du CNG daf ko woo personnel xamal ko kat ministère de l'intérieur bàyyi na fi bataaxal bi nga xamante ni day wane ni làmb yi nga xamante ni moo des yëpp war a am, amatul benn sécurité bi nga xamante ni lañ ko war a jagleel.
Waaw, si sëriñ. Waaw. Waaw.
Est-ce que moom le promoteur bi nga xam ne moom la concerné, moom Makan wax nañ ko la wala waxuñu ko loolu ci teewaayam moom njiital?
Mais loolu sëriñ, boo déggee waxtaan wi, loolu moo sabab waxtaan wii tey. Ñu woo promoteur yëpp, liñ gis ñoom ñun loolu la ñu gis, liñ jot ñoom loolu lañ jot. Ñu waxtaan ceeg ñoom, xamal leen ne lii fi nekk. Léegi nañ proposé lii, yónnee ko suñu ay kilifa. Buñ ko d'accord, làmb mën a continuer waat. Mais pour l'instant kay waxi làmb moom mënaguñ ko wax. Li ñuy ñaan kay mooy ñun liñ leen di proposé mu doon loo xam ne lu leen satisfaire la, bañ levé waat mot d'ordre bi, ñu commencé continuer waat suñu ay activité.
Est-ce que am nañu yaakaar ni fii ak dimanche solution mën a trouver comme que da ngeen yóbbu lettre?
Waaw, am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu fekkee lii nga xamante ni moom lañ wax yóbbul nañ leen ko, di ñaan Yàlla tey fii ak dimanche la fi affaire bi mën a régler ba làmb am incha allahu rabbi. Loolu am nañ ci yaakaar, mais yaakaar rek lañ ci am nag.
Jërëjëf, merci.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Bamba. Bamba. Bamba.
Bàyyi leen sàcc micro, ku ne xam na li nga moom. Micro jeex na nga sàccoon parcelle. Xaaral, defal tànk, defal tànk.
Bamba.
Ku ne xam na li nga moom nag.
Kaay kaay.
Dañuy sàcc micro. Xaaral.
Micro bi.